Démb si guddi dafa am lu ma fi souligner, mooy doomu Malick Naar bi ñu jàppoon si kaso bi. Finalement après wax naa leen ndeke bàyyi nañ ko. Ma ne leen Malick Naar papa bu irresponsable la, te Yàlla dëgg la bëgg. Ma ne boo gisee mu irresponsable, dafa tombeek jabar ju xamut àdduna wala jabar joo xam ne àdduna rek a ko ñor, dara lu baax ñoru ko, boppam rek a ko ñor. Ma wax samay dëgg li ma sentir, te képp kuy nitu dëgg di nga ne Kaliphone Sall lii mu wax dëgg la, parce que àdduna dara yàggul. Papa bu irresponsable mooy papa ju am alal. Ñuy wax ne papa ji am na alal, mais sa papa gisuñu mu ubbil la boutique, gisuñu mu jëndal la même bu dee taxi nga si yàngoo, gisuñu la sa papa lijjanti sax même fay 4 millions pour nga tukki. Kan moo ñaan Yàlla am papa bu mel noonu? Yéen ñii di ma seetaan, kenn ñaanu si Yàlla am papa bu mel noonu, parce que yaakaaroon naa ni képp ku am sa papa, sa alalu papa sa alal la, parce que papa buy liggéey, c'est pour ëllëg ay doomam mën a nekk si condition yu baax. Moo tax ma ne Malick Naar am na doomam bu góor bu tudd Petit, mu ngeen ci kaso bi, génn na, mais actuellement mu ngi Dakar. Am na ku ma woo sànq Ndar, Petit daf ko woo sax démb di ko ñaan 1500 francs yu mu reer, barki alxuraan. Nga ne sa papa am na alal, toog si soirée yi di baatare di may ay millions, yow doom bi taawam ngay woo ay nit di leen ñaan 300. Ban Sénégal la nu nekk? Boo ko waxee yenn nit ñi ne da nga soxor. Ana soxor? Kan moo bëggoon sa baay mel noonu? Baay bu irresponsable moo mel noonu. Baay buy woote ne que am na alal, mu ngi baatare, mu ngi maye, mais jamono jooju toppatoowul ay doomam, parce que tabax sa kër say doom nekk fa, loolu du toppatoo doom. Xam nga la mooy toppatoo doom? Mooy Yàlla ubbil na la, am na loo téye, nga investir si say doom. Rawatina sa doom, doom bu góor la, mag na, am na âge bu mu waree amee soxna, jox ko alal mu dem Dubaï jënd ay marchandises jaay, wala nga ubbil ko place Colobane muy jaay, wala nga ubbil ko place marché Asalem muy jaay. Sa doom bu jigéen ubbil ko salon de coiffure, defal ko foofu ay greffage muy jaay, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu mooy papa bu responsable. Mais papa bu responsable signifie pas way tabax nañu kër, seen néeg yi rafet na, seen douche yi rafet na. Loolu du investissement. Loolu yëpp nag bu ngeen ko gisee tey jii, jeeg bi jege Malick Naar mooy jeeg bu bon, mooy Amina Poté. Puusul benn côté Malick Naar ci lu koy jëmale kanam. Kenn gisagul Malick Naar taxaw marché Aslem ne magasin bi ubbil naa ko Amina Poté sax pour muy jaay ay cuuraay. Gisuñu ko. Ci ay soirée ngeen di gis, après ñu wooy quatre influenceurs, nañ leen vidéo, nañ dugal ci TikTok. Est-ce que loolu mooy développer Sénégal? Est-ce que loolu mooy bàyyi bu mature? Rawatina koo xamante ni dem na am 50 et quelques années, boo ko gisee mu takk jaaro fii, takk jaaro fii, takk ay chaîne, àdduna jay na ko. Bu doon tombe naag jabar bu responsable, jagam bi mooy jabaram, mooy toog ak moom daal di koy conseil ne ko: "Àllaaji, am nga ay doom, amaat doom, amati doom. Sa doom yi tey bu ñu amoon jabar, am nga ay sët. Lii nii ngay takk nii ay jaaro nopp ak ay chaîne ak loolu jaaxale la woon. Dem nga ba nekk kilifa, il faut être modèle pour say doom ëllëg, il faut être responsable. Ay soirée yii nii nii yépp, loolu dépassé ko. Ay toog soirée di battre, loolu ay jamono la woon, jamono mbay wëndeelu. Nekkatunu si monde boobu, nekkatunu si monde boo xamante ni da ngay dem si ay soirée di battre, ñu lay filmer. Xam nga ban monde lañ nekk? Ku am tuuti ubbi benn magasin, def fa dara, employé ay Sénégalais, jàppal ma jàpp, di fay ay impôt, Sénégal di développé wu. Monde boobu lañ nekk. Boo demee Colobane, ay jeunes yoo xamante ni 20 000 la ñu débuté, am 500 000, ci la ñu ubbi benn cantine, jël benn nit, jël ñetti nit, ba tey ubbi nañu million, jël 20 personnes. Sénégal di développé, ku ne di gis boppam. Loolu nag pour nga xam ko, faaw nga am jabar ju baax nekk sa wet di la conseil, jabar boo xam ne bëggul àdduna. Faaw nga am jabar yu mel ni jabaru Eliman Lam. Jabaru Eliman Lam yi gis nañu seen jëkkër multimilliardaire la, mais conseil wuñ ko muy dem ci ay soirée di battre ak di takk ay jaaro. Dañ ko conseil créer emploi, jël ay Sénégalais. Moo tax nga gis Eliman Lam ubbi ay Chez Katia, jël fa des Sénégalais, des dizaines. Jabar ju mel ni jabaru Aziz Ndiaye.
Gisu leen Aziz Ndiaye lu mu am am alal dugg ci ay soirée di battre, di takk ay chaîne, ubbi ay société la def, di employé ay Sénégalais, jël ay doomam dénk leen ay poste de responsabilité. Babacar Ngom Sedima, c'est un multimilliardaire. Jabaram puusu ko ne ko demal ci soirée Fatou Guewel wala Viviane Ndour di may xaalis. Daf ko ubbiloo ay société, di ko conseil ba kooku tey employé des jeunes et des jeunes. Demba Ka EDK pare gu ma si wax, démb la doon ubbi fële ca Liberté 6 ay magasin, parce que Sénégal ku xamoon magasin yi bëri, ay Auchan ngay dégg, ay Indien, ay Chinois. Sénégalais yi commencé di investir. Loolu la ñuy xaar. Bu nu amee benn Malick Naar qui se dise que milliardaire la, waroon na mën a dem ba marché HLM jënd fa même bu dee magasin, dafa jaay ay vax wala ay jasner, employé même bu dee quatre Sénégalais. Loolu moo ëpp solo. Loolu nag, pour nga nekk ko, faaw nga am jabar ju mature, jabar bu lay dimbali, jabar ju lay wax dëgg. Mais Sénégalais booy wax xaalisam la, Sénégalais booy wax da nga soxor. Déedéet, ba mu ñëwee si penc mi la si ku ne am sa kàddu pour wax. Léegi li ma wax fi démb tax na ma gis tey yenn dëmm yi di jëfaru ay Mama Diatta. Moom aw ma seen jot, wax dëgg fa Yàlla. Ku ma fekk fii ma ne damay tontu Mama Diatta, day désabonné wu si man, aw ma temps, parce que jeeg la xaw ma, lesbienne la xaw ma lu mu doon. Ñee waxunu moom mooy xëy di fajaru di wax, aw ma jotam, parce que elle se dit Kaliphone bokkuñu politique, je m'en fous. Mais ma gis léegi nii benn live bu ñu ma yónnee, excusez-moi, kaña boobu si ndax boobu ñoom Malick Naar wala Amina Poté contacté ko, jox ko ay audio yi ma doon waxee. Waaye yow Kaliphone Sall dafa daw audio. Man Kaliphone, man damaa daw audio.
Disconnected.
Kaliphone Sall lu muy audio xam na ko, bu audioom génne di ci am gàcce.
Connected.
Audio xam na ko. Merci. Man sama audio bu génnee duma si am gàcce. Ñi ma faral dinañ xam ne audio bi du gàcce, parce que audio bi démb la woon, colonel laa si doon waxal. Balaa boobu audio bi yaakaar naa ni kaña bi lii la si wax.
Naa di lijjantiwu la sax kali ripaas gas yi, may leen ba ko ci commentaire yi. Ripaas gas yi, yow dootoo lekk ripaas sa àdduna. Ripaas su Malick Naar moo waral wax ci dootoo ko lekk. Audio yaa ngi nii, leer na nañu te firndeel na yow joobee woo noonu. Nan ngay joobe? Dan laa war a fay. Ah, kon yow kali, kon gor goo yàq rek dan laa jox xaalis di la fay. Ah, kon loolu leer na. Dan lay fay quoi. Yow bu demee ci Pape Diouf baatare lu sa yoon, te dafa teg Malick Naar bët nag, day topp Malick Naar fi muy baatare, fi muy dugal xaalisam yépp. Nan dégluwaat audio bi.
Colonel, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Dama nekkoon ci tram bi la. Ah, yow colonel, yow xamoo loo bëgg de. Wax dëgg fa Yàlla moom, yow da nga ñàkkaloo sama fayda. Gis naa la dem nga dugal statut ay Amina Poté kay Malick Naar. Ñoom ñu ngi noonu dem ci Pape Diouf bi génne ay dollar may keroog ñu dem ci ay bateau ak ay restaurant. Ñoom bu ñu wëlbati ko, yow nga leen di partager, di leen di waxal lu baax, après ñoom ñu lay gololoo. Te yaa ngi gis ña ñu bëgg a jox ñi ñu ngi leen di jox. Considéré wuñ la, te yow doo am fulla wax ak ñoom, nañ la jox respect, mais yow bëggoo ko. Ah, lu la gars yi def rek na la dagan rek. Wax dëgg fa Yàlla, nit moom da nga am fulla sa bopp. Mënoo toog Malick Naar di la woo nga wax moom, nga gis Pape Diouf fi mu yëkkati ay xaalis di baatare, di jaay jomba ñaaw, di dem di lu ay bateau fee, xam nga, di def lu ko neex, di may ay millions ki millions. Yow nga toog bu la bëggee benn 300 000 du la ko.
Ah waay Kali, sonn nañ ci yow Kali.
Yéen samay soppe, yéen ñii di àtte dëgg, audio bi ndax ku ko déglu dina si rus. Kan laa doon waxal? Colonel laa doon waxal. Colonel daf ma woo démb si ngoon ay 19 heures France, ne ma: "Mon frère, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne: "Doo ma jàppale foofu dara pour li ma fay samay ginaar, parce que Malick Naar moo ne woon dina ma jox dara, mais ba léegi maa ngi koy woo, jëluma." Te ma gis mu dugaloon statut ay Malick Naar, ay Amina Poté. Ma tontu ko lii, ne ko: "Saa waay, yow amoo fulla, amoo fayda. Naka ngay jëlee ñoom Malick Naar di leen di statut, ñu war la jox, joxuñu la, nga leen di continuer di statut? Amal fulla." Lii laa ko wax. Et lii, où est le problème?
Fii ana problème bi? Ba ay colonel jël audio bi jox ko Malick Naar, Malick Naar di ko jox ay Adamo. Lii Adamo mën na ko ci défendre. Est-ce que fii dama yónnee audio ne colonel neel Malick Naar dama may lu ma reere? Déedéet. Colonel moo ma ne Kaliphone may ma lu ma fayee samay ginaar 31 décembre. Ma ne ko booy yow amoo fulla, parce que gis naa sa statut démb nga dugal ay Amina Poté ak ay Malick Naar. Jamono jooju ñu ngi si Pape Diouf ba di may ay millions. Yow nga toog fii di ma may pour say ginaar, ñooñu ngay statut nañ la may, buñ la mayul bu leen statut. Lii laa ko wax te looloy dëgg. Waa léegi lii ana Kaliphone dafa bëgg xaalis. Bu doon dañoo génnee audio fu Kaliphone ne colonel neel Malick Naar na si jàpp, sonn naa de. Sama nit yépp weddi ma. Sama nit ne Kaliphone yaay ñaan Malick Naar fii si suuf, mais duñ ko génne. Ku dul Malick Naar li jëntiwuma ko. Léegi tey benn Malick Naar bu demee tey ne day jël ay audio yi ko colonel jox mu jox ko Adamo, damay gis ne Malick Naar ñàkk na fayda, ñàkk na jom. Parce que bu ngeen fàttali ko tey Amina Poté ba muy jóge Amérique di daw di ñëw France, dafa am lu ko traumatisé. Mooy Adamo moo woo Malick Naar enregistré ko. Adamo jël vidéo bi dugal ko compte TikTok am, ba tey jii vidéo bi ngi foofu supprimé wu. Malick di naar Amina Poté day saw lal ak day lal ak yu kenn xamut. Amina Poté dégg loolu rek ne wuy sama ndey, sama gàcce bi, sama jëkkër mooy wax ak ay nit di naan man damay sawlal rek, gàddu saak ba. Xamul loolu ni sax jël na avion France, parce que boobu amul këyit, munul dem Amérique. Kon loolu daf ko traumatisé. Adamo boobu enregistré Malick Naar, ma yaakaar ne Malick Naar bu amoon jom ba yowmal xiyaam warul jël ay audio ne daf koy jox Adamo pour mu défendre ko. Loolu day wane nekk encore une fois ñii wérul. Lii déglu leen, déglu leen lii.
Lim feebar tax bëggatoo ko wala?
Non, yàlla tere. Adamo, Amina feebar na ba tane na, xoolal.
Ko wala ne Amina lim fee.
Audio bi moo dawloo Amina Poté Amérique andi ko France. Fii boo xoolee sama voix mu ngi feeñ, maa ngi koy naan Adamo bul dugg si loolu, parce que Malick Naar fii mu ngi naan Amina Poté day sawlal, day lal, muy lu ruslu, lu gàccewu. Amina bu duloon xaalis bi mu toppee Malick Naar, tàggoon ak Malick Naar bu yàgg, parce que sa jëkkër mënul toog si pénc mi di wax da ngay sawlal, da ngay day lal. Boo nekkoon multimilliardaire mu suur la, parce que jëkkër dafa war a suturaal jabar. Mais Amina amul fulla, amul fayda. Yéen ñii di jigéen di sëy, seen dignité moo leen gënal xaalis. Sa jëkkër bu toogee si penc mi di wax ne da ngay sawlal ak da ngay day lal ak da ngay def nii, da ngay def laa, billahi ma xam ne seen ngor dootu leen fa bàyyi. Mais Amina lu ko bàyyi fële xaalis bu muy jot bi la, ñàkk fayda. Léegi ñooñu ñooy contacter tey Adamo di ko jox ay audio. Man loolu daf maa farega ñeente. Déglu li, déglul.
Lim feebar tax bëggatoo ko wala?
Non, yàlla tere. Adamo, Amina feebar na ba tane na, xoolal. Amina, dama lay wax leneen te waruma la ko. Xoolal fu mu tëdd, barki salaatul fatih, fu mu tëdd lay saw, fu mu tëdd.
Lii dafa ñaaw. Malick Naar mooy audio fii di wax, Adamo enregistré ko, mu ne ko barki salaatul fatiha Amina fu mu tëdd lay saw. Jigéen buy saw lal jëkkër di ko toog di ko wax ci penc mi, Adamo enregistré ko, laaj ko 2 millions ne sinon ma teg ko ci réseau yi. Malick Naar jox ko 1 million. Bi mu ko joxee 1 million, Adamo jël na audio bi taf ko ci live am. Dem leen ci vidéo ci suuf, vidéo ba léegi mu ngi foofu. Est-ce que lii àdduna war na mën a dox tey Malick Naar di dem ci Adamo di ko joxaat ay audio? Man lii boo ma ko defee nga ñëw nga weer sama jabar, nga gàcceel sama jabar ci penc bi, yowmal xiyaam la ñuy daje. Mais pour vous dire, amuñu fulla, amuñu fayda. Jëkkër di naan jabar day saw lal. Kon Amina ban fulla ak fayda la war a mën a won jeegi Sénégal yi, ñi nga xam ne seen jëkkër ay dawalkat saret lañu? Mosu leen dégg dawalkat saret génn di yàq jabaram, parce que Amina jàpp na ni Malick Naar ab dof la, mu ngi lekk xaalisam, mu ngi jënd ay oto, mu ngi toppatoo ay doomam. Moom Amina, teraanga bi bu ko fi bàyyee beneen jigéen day ñëw uuf. Moo tax lu ko Malick Naar wax mu toog. Mais jigéen dignité. Donc Amina Poté xam ngeen ne amul dignité, du jigéen bu war a toog naan day conseil nit sëy, parce que néegu sëy dafa am lu ko tënk, mooy le respect. Dégluwaat leen, dégluwaat leen. Tey la doom di neex ndeer, maa ngi ñëw, déglu leen.
Ne Amina lim feebar tax bëggatoo ko wala?
Non, yàlla tere. Adamo, Amina feebar na ba.
Boo xoolee sama baat maa ngi naan bul dugg si yooyu. Xanaa kon maa bëri sutura. Malick di yóbbeeku comme ku lekk laalo mbeeg sa diggante sa soxna ci néeg, Sa papa sax waroo ko wax lu fay xew wala sa yaay, nga ñëw di ko wax ay Adamo. Adamo nii nii dem leen ci compte TikTok am, vidéo bi ba léegi dindiw ko. Doomu Amina tey bu màggee di dégg sa papa da doon wax sa yaay day sawlal, mu ngi si penc mi. Loolu gàcce boobu gis ngeen ko. Ñii bu ñu toogee tey naan dañuy jël ay audio Kaliphone di ko jox ay Adamo pour Adamo taal live ñu fay ko xaalis. Est-ce que ñii wér nañu? Ndeysaan, amuñu conseil, amuñu conseil. Maa ngi ñëw.
Tax bëggatoo ko wala?
Non, Yàlla tere. Yàlla Adamo, Amina feebar na ba tane na. Xoolal Amina, dama lay wax leneen te waruma la ko. Xoolal fu mu tëdd, barki salaatul fati, fu mu tëdd lay saw, fi mu tëdd lay defee.
Fi mu tëdd lay saw, fu mu tëdd lay defee, fu mu tëdd lay puub. Lii xaalis jaru ko. Man tey jii ba ma fi toogee, Amina Poté yëg si live rek ne man maa tas seen, mu ëlbati ko woowaat ma ne ma: "Kaliphone, dama bëgg nga jàppal ma Malick Naar." Malick Naar woo ma ne ma: "Tu es mon frère." Ma enregistré leen, ma ne suur naa leen. Man maa leen ne suur naa leen kanam ñëpp si penc mi. Bu doon tey man ay ripaas laa nam, duma leen ne suur naa leen, parce que ñoom ëlbati nañ woo ma, tegal naa leen audio yi, mu ngi si ba tey, mun naa leen ko andilaat. Dañoo yëg si ay live naan Kaliphone moo tax sama sëy, moo tax di ma fenal. Man gor laa. Mu ëlbatiku mu woo ma téléphone naan ma: "Kaliphone, ku baax nga, jàppal ma Malick Naar. Man Amina Poté, dama bëgg nga jàppal ma Malick Naar, lu mu bëgg nga nekk si." Munoon naa ko ne: "Ok Amina, naa jàpp Malick Naar di encaisser moonin." Mais sama dignité, comme dem na si ay live di ma fenal, sama dignité mayatuma ma ànd ak ñoom. Ma enregistré leen, teg ko si toile bi, Sénégalais yëpp xam fu dëgg féete. Kon xanaa du maa gore. Ana ñii di toog naan Kaliphone ripaas amatul? Man damaa lijjanti yooyu xaalis. Déglul.
Amina boobu juróo ko de, doom bi mu amoon ngay wax.
Waaye dégg déggoo ma, ma ni doomam bu góor bu mag bi nekk Sénégal.
Waaw.
Doomam bu ndaw bi nekk fii. Xoolal, lépp li ma ci war a wax def naa ko. Xoolal bi ba papam di fi jëne yónnee benn 200 000 francs. Xam nga lu ma wax Amina? Waxal ki papam 200 000 francs yooyu moo ko gën a soxla, man soxlawu ma ko. Te du chaque weer xale bi li muy lekk rek bés bu nekk. Kii mi ngi may dégg bin.
Jëkkër bu irresponsable, joteeg sa jabar di dem di expliquer ay nit yu dul membre sa famille, lii laa joteeg sama jabar. Aadama enregistré leen. Kooku àdduna war na mën a dox. Kaliphone, colonel woo ma di ma ñaan xaalis, ma ne ko jamais, amal fulla. Ngeen jël audio boobu, colonel yónnee ko Malick Naar, Malick Naar yónnee ko Adamo. Je m'en fous. Nee naa leen ba àdduna di jeex, kenn du fi génne audio boo xam ne bu ko nit déggee ne subhanallah, Kaliphone na def lii. Ngeen di génne comme audio, mu jaral leen taal live, ngeen fay Adamo. Xam nga ne Adamo fu mu taalee live di ko fay, du leen defaral dara gratuit. Bu ngeen amoon fulla am fayda, bu leen woowoon sax ne damay def live gratuit saaga Kaliphone, ngeen ne ko doy na. Yow li ñu teg Kaliphone teguñu ko, yaa ñu enregistré teg si penc mi ne sama jabar day puub. Kaliphone defagul loolu. Kaliphone dañ ko saaga, mu saaga ñu, mun nañ comprendre. Pour vous dire, ñii wayu ñu wérun. Colonel, li ma sekk ak moom dina dugg si live bi. Li ma ko njëriñ Malick Naar njëriñu ko. Colonel, du ma teg ay audio mi bëri nag, mais bu ma xoolee rek audio bii moom, xam ne ni yor naa fi ay junni audio, mais benn rek laay ñam pour vous dire. Le 6 février 2025, man damay denc de ba 6 février léegi mu ñëw presque un an. Pour souvent yenn nit ñi yaakaar ne aw may audio. Xoolal fii, ngeen déglu fii ak maa bëri la affaire. Lii lan la nii? 6 février 2025. Non, lii yëpp ay audio la. Gis ngeen, bul teg, non colonel, benn audio rek laay teg, dinaa la jël, benn rek laay teg, benn rek laay teg. Yow xaaral rek frère, dinaa la jël. Gis ngeen lii lan la? Ay audio février, audio juillet, ay audio ngi fi de. Man damay denc rek di rënq. Gis ngeen, presque audio un an. Xaaral ma play, déglul fii.
Frère, jaar naa la. Naka journée bi? Lépp tawféex. Frère, frère, jàppaleel sa frère. Billahi damaa jaaxle, frère.
Waaw, garaawul, foofu laa koy yemale. Pour te dire rek, yor naa yeneen audio, moom xam ne ñaata yoon la ma audio depuis février daaw ba février presque mu ñëw.
Moom colonel mu ngi seetaan live bi, xam ne ñaata yoon la muy yónnee ay audio, jàppale ma, ma jàppale ko, du jeex. Lii laa sekk ak moom. Mais démb ba mu ma woowee ne ma jàppale ma, dama ko ne du si dal. Dama bëgg góor ku am fulla. Munoo toog di défendre ay Malick Naar, ñu toog fële ci Paris di maye ay dollars, yow nga toog fii di ma ñaan njëgu ginaar. Non frère, du ma ko def. Moom xam na ni dëgg laa ko wax. Ñu toog di ŋawti ŋawti ba si kanam, laaj ko dina dugg si live bi. Mujj bi am na sax lu ma ko yónnee lu desoon sama wéef weccet. Mais bu jëlee audio boobu tey ma yónnee ko ko pour doon ko wax dëgg, mu jël ko jox ko Malick Naar, peut-être pour luy neex Malick Naar. Malick Naar tamit yaakaar ne bu jëlee audio boobu jox ko Adamo, Kaliphone day tàq. Mais audio bii ñu teg, lan moo siy tàq Kaliphone? Audio bi, audio bi, audio bi, lii, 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 lan mooy problème ji? Lii, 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 lii da laa wax, déglu leen. Lii da laa wax.
Te dafa teg Malick Naar bët nag.
Déglu.
Day topp Malick Naar fi muy baatare, fi muy dugal xaalisam yépp. Nan dégluwaat audio bi.
Déglu, déglu leen.
Colonel, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Dama nekkoon si tram bi la. Ah, yow colonel, yow xamoo loo bëgg de. Wax dëgg fa Yàlla moom. Yow da nga ñàkkaloo sama fayda. Gis naa la dem nga dugal sa tey Amina Poté kay Malick Naar. Ñoom ñu ngi noonu dem ci Pape Diouf bi génne ay dollar may. Keroog ñu dem ci ay bateau ak ay restaurant. Ñoom bu ñu wëlbati ko yow nga leen di partager, di leen di waxal lu baax, après ñoom ñu lay gololoo. Te yaa ngi gis ñu ñu bëgg a jox ñi ñu ngi leen di jox. Considéré wuñ la. Te yow doo am fulla wax ak ñoom, nañ la jox respect, mais yow bëggoo ko. Ah, lu la gars yi def rek na la dagan rek, wax dëgg fa Yàlla. Nit moom da nga am fulla sa bopp. Mënoo toog Malick Naar di la woo nga wax moom, nga gis Pape Diouf fi mu yëkkati ay xaalis di baatare, di jaay jomba ñaaw, di dem di lu ay bateau fee, xam nga, di def lu ko neex, di may ay millions ki millions. Yow nga toog bu la bëggee benn 300 000 du la ko.
Ah waay kay.
Waa audio bi, ana gàcce Kaliphone fii? Sénégalais yéen a ngi seetaan. Audio bi, ana luy gàcceel Kaliphone fii? Mais sama dëgg laa wax, colonel. Yàgg naa ko dimbali depuis daaw, mu ngi seetaan live, dina yëg. Audio yi des na yu bëri pour colonel, mais du ma ko teg, amul solo. Mu woo ma di ma wax, ma gis ko mu ngi statut ay Amina Poté ak yooyu. Mais booy statut nit, na fekk nit kooku yëg la ba 31 décembre buy ñëw, na fekk mu wéef la sa njëgu ginaar. Mais mënu may gis ngay statut nit, boo duggee compte TikTok am, ñoom rek la fa partagé. 31 ñëw nga ñëw bu ko yaakaar si Kaliphone. Dam lay wax dëgg, dam lay ni ñii ngay partagé, bàyyi leen di leen partagé, parce que ku la yëgul bu ko yëg. Man noonu laay doxee. Mu nga nekk multimilliardaire, ma lay jàppale, boo ma jàppalewul ma tegee sa ndey fële. Looluy dëgg. Mais audio boobu tey bu ko colonel joxe, xëy na dafa juum jox leen ko. Pourtant des na yeneen audio. Lan moo tax Malick Naar partagé wul audio yooyu Amina Poté? Parce que colonel daf ma ni Malick Naar barki démb anniversaire bi daf may ne ay vidéo, mu ne pour bu ma yeggee sa live ma buruxlu. Parce que semaine bële colonel daf ma woo ne ma: "Kaliphone, bëgguma dugg sa live di fa def naka su dul noonu." Ma ne ko: "Maa ngi lay déglu." Mu ne Malick Naar dafa am gaañ bu jommi woon pati pata, ma dijjanti ko ba xaalis. Mais woo naa Malick Naar, Malick Naar ne comme tout le temps colonel da ngay dugg si live Kali, bëgg naa boo duggee foofu nga jàllale affaire bi, gars yi xam ne maa ngi def lu rafet ci biir Sénégal. Ma ne ko dafa dimbali sénégalais. Mu ne ma waaw. Ma ne ko boo duggee sama live wax ko loolu du problème, comme dimbali na sénégalais, sénégalais bu nekkoon si jafe-jafe mu dimbali ko. Non, loolu dafa rafet, loolu moom aw ma problème yooyu. Colonel dugg fan yële sama live, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Mu ne Kaliphone, di nga ma permettre ma wax dara? Ma ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne Malick Naar dafa def geste bu rafet, dafa am ku jommi woon, amul fu mu dëkk, luwaas pati pata, mu fayal ko 400 et quelques mille. Yéen ñëpp seen kanam dama ne loolu rafet na, lu nice la, parce que sénégalais la dimbali, dama siy kontaan. Démb mu audiowaat ma ne ma Malick Naar de yoon na ma ay vidéo ba Amina di live, dafa ne enregistré pour boo duggee live Kaliphone nga wane bato beeg. Ma ne colonel, bu la jinne duggoon ba barki démb ba nga dugg sama live nga fay wax ay anniversaire u Malick Naar, tama dina la ëpp buum. Mu ngi may dégg. Audio boobu lu tax teguñu ko? Ma ne ko Malick Naar ba muy anniversaire dafa woo ay influenceur jox leen xaalis. Man waa Sogoni bu ñu duggee sama live pour ñu wax dañuy fay. Nga ñëw ba sama live di wane ay vidéo Malick Naar si bato. Bés boo ko defoon dama lay wàccee dal sa kaw. Mu ne Kali nii laa ko xalaatee, moo tax xalaatuma si wax. Ma ne ko Yàlla bëgg na la. Man dama ñàkk fayda. Malick Naar jëli ji fële ay bigi ak yeneen i nit fay leen moonin si ay restaurant ki ay anniversaire. Mu bëgg vidéo yooyu bu ma taalee sama panel 10 000 personnes toog, nga ñëw nga jàllale vidéo yi di wax anniversaire. Ñàkkuma fayda. Bu fayee de nga jàll, bu fay na nokku fële.
Ñi mu fay pour ñu defaral ko visibilité. Anniversaire bi siiwul, fere na si xaalis bu bari, mais kan mooy dem ci internet bi ne fii lakk nañ ko? Si sama live lañ ko mënoon def, àdduna yëg ne coow am na, bruit bi am na, mais du ma ko permettre. Bu jaaree service commercial dama permettre ko. Wax dëgg fa Yàlla, lii laa ko wax. Bon, bu xëyee tey ñu yónnee audio, ñu xool luñ ci tànn, mais lii ñu teg tey audio yi du gàcce. Léegi maa ngi jël colonel parce que tey, y a même pas une semaine, Malick Naar dafa woo colonel di jooy comme xale, barki Alxuraan. Colonel ne ko: "Frère, mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Amina Poté mu ngi may def lu ma naqari. Amina Poté da doon toog ci TikTok bi di jaayantu. Bu ko defee sama yenn nawle yi dañ may yeb naan jabaru milliardaire toog fi di jaay ay tissu ki kenn xamut. Wax naa Amina Poté na bàyyi jaay bi. Amina Poté ne pour ma bàyyi jaay bi foog ma fay ko 10 millions." Mooy 10 millions yooyu ngeen gisoon fan yële bu jékki-jékki jox Amina Poté, ñu andi ko ci kaw naan daf koy jox 10 millions. Chantage moo fa amoon, parce que yéen ñëpp da ngeen gisoon Amina Poté toog ci TikTok bi di jaay ay genre mël fa affaire yooyu. Malick Naar ne ko: "Man lii bëgguma ko, mënuma toog ci TikTok bi di ñoo dina milliardaire laa, nga toog fi di jaay ay piis ak ki kenn xamut. Bu doon da nga am ngan di magasin, loolu sama ndax kii lay doon, sama kii lay doon, sama succès lay doon, parce que dañoo ne Malick Naar ngan di magasin la ubbil Amina Poté. Mais di woote ne milliardaire laa, sa jabar toog ci TikTok bi di jaay ay tissus yi naan les filles, ku bëgg tissu jaaral fii jaar, loolu gàcce la." Amina ne pour ma bàyyi ko de danga may fay. Amina chantage ko, moo tax Malick Naar jox ko 10 millions. Léegi ba ko Malick Naar joxee 10 millions, Amina semaine passée, man seetaanuma live bi, Amina gis ngeen ko mu yëkkatiwaat naan day jaayaat. Ba Malick Naar gisee Amina di jaay, daf ko woo ne ko: "Amina, fayal live bi." Amina ne ko: "Fayuma." Malick Naar teg téléphone bi di jooy, woo colonel di ko naa: "Amina sama gàcce la bëgg, xanaa tey dafa bëgg waat di ma chantage parce que nii lay def ak man." Colonel di ma woo di ma kii, Malick Naar di capturer ak yooyu. Ma ne ko: "Malick Naar amul fulla, amul fayda. Man sama jabar buy jaay ci TikTok bi dama koy bàyyi mu jaay, amul milliardaire laa, amul lu mu doon. Tere naa ko mu jaay, mu laaj ma 10 millions. Bu ma ko joxee 10 millions yi, dama war a gis mu ubbi boutique. Mais ban boutique la si ubbi? Jël na xaalis bi di denc, muy encaissé Malick Naar rek. Malick Naar nekk ab dof buy taxawaal. Ok, muy jooy. Colonel dina ko dëggal fii. Xaaral ma jël colonel balaa muy neex. Ok, mu leeral ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Semaine bële, benn xale bu jigéen dafa jékki-jékki yónnee ma capture: "Salut tonton Kaliphone." Ko daan defal demande, accepté naa la sa réseau bay daa xaw ma yëgal. "Salut tonton Kaliphone, compte bi compte Malick Naar." Ma vérifié, ma ne ko waa compte am la. Mu ne daf may def demande ami rek, may bañ. Ma ne ko accepté ko, xëy na dala soxla. Xale bu jigéen bi accepté Malick Naar rek, Malick Naar commencé ko bind message si suuf. Xale bu jigéen bi contacté na ma, lii de la ma bind. Ma ne ko nii la mel de. Léegi Malick Naar bu toogee si TikTok bi: "Man Amina Poté seul mooy sama sëriñ, mooy sama lii." Eh, fii góor ñëpp ay doxaat, mais Yàlla moo lay weer quoi, parce que boo bëggee toog jàkkaarloog Amina Poté ak sa public bi, "Man Amina seul, man Amina", après mu dugg si suuf TikTok bi di abonné si ay jigéen, di bind ay jigéen message. Eh, na doxaan ku ko neex, mais bul ragal sa jabar, bul ragal sa jabar. Ma yónnee capture bi colonel, colonel yónnee ko ko, ne ko caaf xam na de Kaliphone tem mu live si lii de. Image la ma yónnee. Colonel a ngi fii, mën na ma yónnee kii bi, du ma bàyyi ma fen, barki Alxuraan. Colonel ne saa waay, ah, ma ne ko garaaw, du ma ko liveal. Keroog ba ñu jàppee doom bi laa ñëw ne colonel: "Saa waay du nit ku baax, ah, 400 000 moo tax tey ñu ngi tëj doomam kaso." Colonel mu lay wax nii, ma ne ko téye nañu booy bi. Colonel woo ko, Malick Naar ne nekkale bu mu si live na ma si jàppale. Colonel woo ma ne saa waay de nee na bul si live. Ma ne ko non, du ma si live, garaaw, xool naa la si, ma bàyyi. Man dëgg yi may wax Malick Naar, Amina du ko ko wax, beneen influenceur du ko ko wax, parce que ñu ngi xaar weccet. Man xaaruma weccet ci Malick Naar. Te jour dina ñëw àdduna, xaw ma fi ak 10 ans, fi ak 20 ans, dina toogaat remercier ma ne Kaliphone da nga ma doon yee samay bët jamono jooju, seytaane daf mu mën, barke Alxuraan. Parce que ba ma gëjee lekk xaalisu Malick Naar am na presque 9 mois, mais chaque jour ma génne fi xaalis di may ay Sénégalais. Kon lijjantiwuma ko, yorul sama wërsëg. Léegi colonel, defal demande, merci.
Ñi fi nekk ñëpp, damay weddi tuuma rek, setal sama der, parce que bon, Dañ ma tuumaal, dañ ma daf loo xamante ni xaaruma ko woon, parce que Malick Naar dama ko yaakaare woon feneen, mais pas fii. Man nag aw ma ku may ragal wala koo xamante ni dama lay bàyyi xel ba li ma war a wax di ma ko du ma ko wax. Pour rek mu leer ci ñi nekk fii yëpp, léegi léegi balaa may commencer live bi, ma Malick Naar moom moo léegi nii daf ay menaces am, damay ñëw Sénégal semaine prochaine, boo waxee ci live Kaliphone nangam dama lay tëj. Man nag ragaluma Malick, tëj na fi le juge ci ay yoo xamante ni kii man gënumaa dëkk ci dëkk bi, gënumaa xam dëkk bi, fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, xam fi lépp. Li ma war a wax dama koy wax, parce que balaa sax may commencé Kali, dafa am vidéo bi ma la envoyé. Adamo dafa taf sama photo, taxaw ne colonel mii dafa ñëw ci Malick Naar ne ko otoom dafa panne, dafa bëgg mu defaral ko moteuram. Ci kaw loolu Malick Naar ne ko il faut nga envoyé ma xaw ma ay audio pour que nangam demeewul noonu. Man sama oto dafa panne effectivement, ma yónnee ko Malick Naar ne ko dafa am problème moteur, dama bëggoon nga jàpp ci ma defar sama moteur, même bu dee danga may lebal, ma lay fay tous les mois ba mu mat. Fii laa commencé ak Malick Naar. Mu envoyé ma audio, yónnee naa la Kali, bu la neex nga teg ko. Mu ne ma amul benn problème, na mel ni oto bi faju na, d'ici lundi incha Allah ma yónnee la nga dem defari sa oto, nekk sa jàmm. Loolu nag yàgg na, ëpp na 6 mois. Pour yéen ñi comprendre waxi oto bi, ëpp na 6 mois. Chaque jour mu ne ma tey suba, tey suba, tey suba, ba Amina Poté dugg ci wax ji ne colonel, mu ne naa, mu ne amul benn problème, dinaa ñëw Sénégal. Mooy ba mu ñëwee mu jom bii bañ naan dañoo divorcé ak divorcé wuñu, mu ne su ma yegsee dinaa la defaral oto bi, même bu dee Malick Naar defaru ko, man dinaa ko defar. Man leen amul problème. Noonu Malick 4 heures du matin daf may woo, heure bu nekk daf may woo, lu xew daf may woo ne ma taxawal, daf ci lii, daf ci lee, daf ci lële, ma ko koy defal ci lu rafet nag. Démb li indi problème bi yëpp benn mbir kese la. Malick daf ma woo semaine passée ne ma dugalal ay 3 heures du matin, mu ne ma dugalal naa la 300 000, am na ku ma la booleel, demee dina la woo jox la 300 000 yi nga gérer. Ma ne ko amul benn problème. Ñu dem ba barki démb mu waat ma ci guddi, ñuy waxtaan. Ci kaw waxtaan bi mu ne ma demee la 31 décembre, 300 000 waa ji problème réseau xaw ma la ak lan, dina la ko dugalal. Ma ne ko amul problème. Ma toog nag ba benn heure bi dugalu ko. Ci laa la woo Kali, sollicité la, ne la dafa am ay ginaar yi ma jëloon bëgg a jox waa ji, actuellement yoruma fi xaalis parce que sama oto bi daa paan. Oto boobu nag dama ci yàngoo, ci laay liggéey, dafa paan ak yoo xam nga lépp nu mu demee. Kali mu nga ne ma non, du ma la ko def. Ci nga ma envoyé audio bii. Lii moo waral audio bi. Audio ba nga ma ko envoyé, li tax tamit ma envoyé ko Malick Naar, loolu laay expliqué. Envoyé wu ma ko pour ñu koy jox Adamo wala pour weer la yow Kali wala pour leneen. Dama ko envoyé Adamo kii Malick Naar ne ko gis nga sa copain sax mu ngi may mbalag ak yooyu noonu, dafal différence nag, ma dem lijjanti sam bopp. Lii moo indi problème bi. Ah, mu jël audio yi yónnee ko Adamo. Balaa muy yónnee Adamo, sànq ci ay 16 heures dañ maa woo appel à 3. Adamo moom woo, moom Malick Naar ak man mii, ñu dugal ma ci appel bi. Bañ ma woowee, Malick Naar ne ma dama bëgg bépp audio boo yor ak lépp loo xamante ni preuve la ci Kaliphone nga jox ma ko, ma jox ko Adamo, fay ko xaalis, ma doxaan ndey Kaliphone. Nii la ma ko waxee, nga baal ma ci saaga bi, parce que Kali daf ma singili, daf ma sonal, daf may yàq. Man nag dinaa Kali après tegal ma audio bi ñuy wax ci man di ma weer, parce que bu ñu tuddul woon sama tur wala jëluñu samay audio transféré ko, man Malick Naar aw ma ak moom benn problème, du ma toog fii di waxaat ak moom. Mais man maay le mauvais perdant, man peut-être man lañ sacrifié, parce que man déjà li ma diggoon jox ma ci dërëm ba fii may waxee ak yow, yàq sama der. Te lii nii TikTok bi mënoon na ko bañ a xam, parce que TikTok bi kenn xameewu ma fi lu ñàkk fayda, kenn xameewu ma fi yenn yi. Ay problème la yu ay doomu aadama di séq ci suuf. Waxuma fi lenn loo xam te ni ay rab wala ay jinne ñoo koy séq, ay problème la.